Géero géer ñaa ngi nii daal Muhammadu Rasulullah.
Abdallah baay ba Mustafa Amina yaayam xayrul anbiya lu waay jàpp na be
waaja ala kul fan.
أعوذ بالله سميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله، والصلاة والسلام على أشرف الخلق سيدنا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Mbokk yi nga xamante ni ñooy seetaan seen YouTube bu ñuy tuddee Jàmm ji Info, ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziara ci bés bi nga xamante ni moo tax suñu mbokk mi ñëw fi di waxtaane ci Seydil Hadj Malick radiallahu taala anhu. Seydil Hadj Malick nag, li ñu waxoon rek ci Serigne Babacar Sy, loolu lañ ciy wax. Xam nga dañu waxoon ni Cheikh na Tidiane, Serigne Babacar Sy ba mu koy tagg dafa wax ni: fa qul liman fi qiyaasi seyqi muttaidan qad azza idraku ma yawi maanaahu. Ñu ne ko lu tax? Mu ni maanaahu bahrun fa laysa al aqlu yudriku ma waraaxa tawrul xija law kaana yawaahu. Loolu la ñuy àbbaat baytu boobu rek, mooy wax ko ci Seydi Hadj Malick, ndax daanaka wax ci moom it dafay jafe. Sëriñ Cheikh Tidiane Sy Al Maktoum dafa ni Seydi Hadj Malick bu doon dafay am tur, dañ koy tuddee l'inconnu de la nation. Mooy nit la koo xamante ni kenn xamu ko ba mun fi jógee. Moo tax boo demee ci xasidaam sax nga dégg mun la wilaayatuhu tabqa mada dahru bikratan, maanaam Seydi Hadj Malick nekk na fi ba jóge fi, musul jëfandikoo li ñuy tuddee wilaaya. Moo tax li Sëriñ Babacar Sy waxoon rek moo ci nekk, mooy dafa waxoon ni fabsir yaa muridu bi naylil cheikhi faridu asrihi min taafi samaani. Maanaam mu ni taalibe bu nekk war naa bég ci am sëriñ bu mel ni Seydi El Hadj Malick radiallahu taala anhu. Ci lan? Ci xam-xam bu sell. Ci lan? Ci yar ay njaboot, ci yar boo xamante ni bu sell la. Ci lan? Ci defar mag ñoo xamante ni bi ñuy ñëw ci moom mag lañ, ñoo xamante ni àgg nañu âge boo xamante ni danga naan seen njàng dina xaw a doy waar. Moo tax mu waxoon ni moom Seydi Hadj Malick huwa aalimul fiqi wa nasiul ilmi xalifatu cheikh nahja Tijaani. Seydi Hadj Malick ci cadre xam-xam, bu dee dañ koy tudd, li ko naar bi waxoon rek lañ siy wax. Naar bi dafa xool Seydi Hadj Malick ba ci yàgg, mu ni ko: Seydi Hadj Malick, anta waliyul mursal, maanaam yow waliyu nga boo xamante ni dañ laa yónni. Seydi Hadj Malick ni ko: xaw ma gànnaar, mais bu dee ci Sénégal waliyu mursal laa fi nekk. Waliyu mursal boobu moo tax boo xoolee Sénégal ba mu daj, amul benn roq boo xamante ni di nga fa dugg du dul fekk nga fa benn mag boo xamante ni Seydi Hadj Malick defar na ko. Te bi mu koy defar di ñëw ci moom, nekk na koo xamante ni ci âge dañ naan xanaa waratul a jàng, mais mag ñi dañuy wax ni xam-xam minal mahdi ilal lahdi, jamono bi nga juddoo nekk ci lalu berse bi ba bala ngay dugg bàmmeel. Serigne Cheikh Tidiane Sy nee na bés boo xëyee war nga am bind. Moo tax Seydi Hadj Malick ni bi ma xamee ñett laa noppalu. Bi ma xamee ni xam-xam du jeex, laa xëy jël sama kër ma soppi ko daara, bés bu nekk ma am bind ba bala may fekk sama borom. Moo tax Seydi Hadj Malick doon wax ni kër Seydi Hadj Malick santul si Yàlla la sant, ndax moom xam-xam rek moo ko yitte woon. Mu ni bi ma xamee ni kiñaan du tere Yàlla jox jaam bi li ma ko yéene, maanaam boo iñaanee nit it du tere Yàlla la mu yéene jaam bi dina ko ko jox. Mu ni si laa bàyyee añaane jaamu Yàlla yi li leen Yàlla yéene, ndax Yàlla lu mu yéene jaam dina ko ko jox. Mu ni bi ma xamee ni jaamu Yàlla du yóbbu nit aljanna, loolu nag responsabilité am la, mooy si laay def su ma mënee def, su ma mënul tëdd nelaw. Waaye waxin la, mais Seydi Hadj Malick mosuta tëdd nelaw. Moo tax boo demee ci Serigne Cheikh Tidiane Sy, Ci jàngaleem bi mu ñuy jàngal Seydi Hadj Malick, mun la ara malikan fi sultatin min jalalihi wa min ajzihi atastaqaarat bi aalihi. Seydi Hadj Malick dafa am lu ñuy tuddee sultatul jalal, am lu ñuy tuddee sultatul ajz. Maanaam bu jalaaliya bi nga xamante ni nii suñ borom daf koy joxe directement, nga xamante ni nit ki dafay dem ba méngoog léppam nekk lu Yàlla, bokkul ak beneen pouvoir bi nga xamante ni nit ki bu ko yoree, bu fekkonte ne dafa taseeg benn gaynde wala benn rab wala benn segg buy fàddaate, daf koy ragal a fàdd, ndax Yàlla ak li mu gis ci moom ci cadre maqaama boobu noonu. Serigne Cheikh Tidiane Sy nag nee na moom gis na Seydi Hadj Malick ci ñaar yooyu. Seydi Hadj Malick nag mën na bañ a jëfandikoo li ñuy tuddee sultatul ajzi, mais bu jalaale bi moom ñëpp gis nañ ko. Waaye beneen bi Serigne Cheikh Tidiane Sy daf ko ci doon, ndax li Serigne Babacar Sy doon wax ni Serigne Cheikh, yow sa maam bu fekkee woon ak yow jamono dina mën a nekk ak yow parce que da nga koo niru. Moo tax bi mu demee fële moom ci Yaraax di jàppi doomu gaynde, lu tax gaynde ga mënu ko woon fàdd mooy Yàlla dogal na ci moom li ñuy tuddee sultatul ajz, moo tax mënu koo fàdd. Moo tax mu ni walakinna yustaamilu al aqla duunaha, mu ni sax wa al arafa al aqwaamu maa fi jalaalihi. Serigne Cheikh Tidiane Sy nee na nit ñi ndax xam nañu Seydi Hadj Malick li ko suñ borom may. Moo tax nga dégg sànq ma wax la ni moom lañ tuddee l'inconnu de la nation, maanaam réew mi yëpp bu doon dañuy jàngale ci Seydi Hadj Malick, kenn ku nekk da ngay wax ci li nga xam noppi, waaye du jeex. Ndax lan? Yàlla ak modestem, Yàlla ak yëg gi mu yëg ni moom jàngal nit ki mu dem ci Yàlla muy ëpp doole ci moom nga won ko sa bopp. Moo tax Seydi Hadj Malick daan jëfandikoo li ñuy tuddee xelam. Moo tax mu ni walakin yustaamilul aqla duunaha, jëfandikoo na xelam te musatu jëfandikoo wilaayam. Moo tax mu ni wa al arafa al aqwaamu maa fi jalaalihi, ndax Seydi Hadj Malick li ko Yàlla defar ci pouvoir boo xamante ni mooy sultaanul jalaal ak sultaanul ajz bi, Serigne Cheikh Tidiane Sy nee na ndax loolu noonu sax nit ñi xam nañ ko, waaye nag nit ñi xamuñu ko. Moo tax mu ni mawaa'ibu taati taaratan min ilahi wa uqra min al aqtaabi an silki qaalihi. Seydi Hadj Malick dañu wax ni wilaayam daf ci am lenn loo xamante ni aqtaab yi ñoo ko ko sédd, mooy ci diir bu gàtt rek Seydi Hadj Malick Sy radiyallahu taala anhu, Cheikh Umarul Fuuti moo joxe exemple ni Seydi El Hadj Malick dina ñëw mottali tariixa bi li nga xamante ni moo fi nekkoon te nekk loo xamante ni des na ci. Moo tax mu ni benn bi dafa nekk loo xam ne directement lay jóge ci Yàlla, ndax Serigne Cheikh Tidiane Sy nee na dafa mës a laaj Serigne Babacar Sy ni ko tariixa bi ñan ñoo ci am li ñuy tuddee martabatul fardiya, mu ni ko ñett am nañ ko. Mu ni ko Cheikhuna Tidiane am na li ñuy tuddee martabatul fardiya, Cheikh Umarul Fuuti am na li ñuy tuddee martabatul fardiya, sa maam Seydi El Hadj Malick am na ko, yam foofu noonu. Moo tax mu ni la mawaahibu taati taaratan min ilahi wa uqra min al aqtaab. Am na loo xamante ni Cheikh Umarul Fuuti moo koy jëlee ci Muhammadul Ghali, Muhammadul Ghali jëlee ci Seexna Tijaan, mu ñëw ci Seydi El Hadj Malick, ñu jox ko nijaayam bu ñuy wax Alpha yi ma yoro, mu dénk ko ko. Moo tax Alpha yi ma yoro dañ ko dénk, mais Seydi Hadj Malick ba mu ñëwee ñu jox ko. Moo tax nga déggoon moom Seydi Hadj Malick mu bindal boppam ni silsilati mayoro maamuru simatuhu an cheikhina umarul maaruf bil karami an seydil xaali an xatmi nisaami Abul abbaasi seydil kullil awliya al alam. Mu ni sama silsila, maanaam li ñuy tuddee chaîne, maanaam bu fekkoonte ni tey awliyaullah yi dañuy am kanu boo xamante ni kenn ku nekk day am ci koo jàpp. Man nga ni Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa jox Cheikh na Tidiane, Cheikh na Tidiane bi mu fa jógee mu jox Mouhamadul Ghali, Mouhamadul Ghali jox Cheikh Umarul Fouti, Cheikh Umarul Fouti jox Alpha Ima Yoro, Alpha Ima Yoro boobu moo jox Seydil Hadj Malick. Seydil Hadj Malick nag ba mu duggee ci këram ba léegi du ma ni génnugul, waaye nag xam naa ne du gaaw. Moo tax mu tegoon ci beneen way moom Seydi Hadj Malick ni laa sakka man yaltafi lil qutbi maljaina yowma alqiyamati lam yusaf min annadami. Mu ni illa ida qaanahu yowman bi bayatihi fa innahu fi alakin gayra munasami. Mu ni ni nga xamante ni moom la doon ne Cheikhuna Tidiane, nga xamante ne nii daf ko doon ci maqaama yëpp. Seydi Hadj Malick dafa doon Cheikh Tidiane ba nuru ko ni mu ko doonee ci loolu noonu. Mu ni amul sikki sàkk.
Mu ne amul sikki sàkk, te képp koo xamante ni da nga sikki sàkk ci loolu, mu ne yowmal xiyaamati bu fekkente ni réccu dina am, yow di nga bokk ci ñi nga xamante ni dañuy réccu. Moo tax mag ñëpp mu jàngal leen, yar leen ba fi Seydi Hadj Malick jógee, comme ni nga ko waxee ci le 27 boobu noonu di mardi, mag ñi yëguñu demu Seydi Hadj Malick, ndax kenn ku ci nekk bala fi Maodo di jóge def na la nga mel ni Maodo. Ndax tey jii nii boo tuddee maam Rawxaan Ngom bu Paal, wala nga tudd beneen góor gu mel ni maam Rawxaan Ngom bu Paal rek, tudd nga Seydi Hadj Malick. Nga xamante ni mag ñi mu nekk loon ñëpp fexe na ba kenn ku ci nekk bi ngay ñëw ci moom àgg nga ci Yàlla, waaye nag est-ce que xam nga Yàlla dëgg-dëgg xam Yàlla? Moo taxoon nga déggoon Xaadima Jaxate Kala di wax ni nit ki falaa budd mu am kilifa. Waaw, ndax xam nga bu fekkoonte ni nit mën na ñàkk kilifa ndax jàngam di ko may, kon Seydi Hadj Malick du am sëriñ. Waaw, bu fekkoonte ni nit bu jàngee xam-xam ba am ko waratu la am kilifa, Seydi Hadj Malick kon du am sëriñ. Mais Seydi Hadj Malick dafa dem wuti sëriñ. Waman lii, Xaadima Jaxate Kala waxoon, waman lii bi ustaazin aluusi bi wirdihi yaqini yaqinan kulla xawlin bi mawridi. Mooy falaa budda nit ki nga am koo xamante ni nii daf lay yóbbu ci Yàlla. Moo tax mag ñi lu ñu mënoon te jàng-jàng xam-xam, il fallait que ñu ñëwaat si Seydi Hadj Malick mu defar leen pour ñu mën a nekk ñoo xamante ni dañuy àgg ci Yàlla. Seydi Hadj Malick teg ci ne wa inna zaaka qawlun manqulun bila kazabin an rasuli saafil xalqi kullihimi. Seydi Hadj Malick ci dëggal li ma wax sànq ni naar bi da koo laaj ni ko ndax yow de anta waliyul mursal, mu ni ci fii ci Sénégal moom laa fi. Moo tax bi mu demee aji màkk, mu ni dafay dëkkaaleeg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi mu ko feeñoo dafa di ko dellul ci Sénégal gi nga jóge woon, ndaxte fa la sa mission nekk. Dellul Sénégal bi nga xamante ni fa nga jóge woon, ndax fa la sa mission ne. Waaye Seydi Hadj Malick bi mu fi ñëwee ci ginnaaw lool noonu, yëg nga ni jàngale bi mu fi nekke woon, xam nga li ñuy wax ni nekk na fi ba talaata bi mu fiy jóge, amul benn bis boo xamante ni Maodo manqué na julli farata wala mu manqué julli wasifa. Kon moo lay yëg ni li mu wax ni yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo jox Seexuna Tijaan ñu koy joxe ba mu àgg ci moom, loolu lu wér la. Moo tax mu ni man saa sadaxa haza aw yaksibuhu fama alayya siwaau tabliixu yaa umam. Seydi Hadj Malick ni li ma war mooy jotal. Xam nga yonent bi sallallahu alayhi wasallam, Serigne Cheikh Tidiane Sy nee na am na ñoo xamante ni yonent bi gënu leen. Lu naq dee dégg la nag. Xam nga yonent bi sallallahu alayhi wasallam, Yàlla benn baat rek la ko wax, mooy bi mu yëgee ni tuddeewul jullit yi muhammadiyun, tuddewul ayatul alquran yi xuraysiyaat, tuddeewu ko xaasimuyaat, dafa ni ko al yawma akmaltu lakum diinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al islaama diinan. Serigne Cheikh Tidiane ci firi ko ci firi bu oyof mooy dafa ni yonent bi wàcc nga waseet. Waaye Seydi Hadj Malick loolu yonent bi sallallahu alayhi wasallam bi mu taxawee ci fatu Makk ni al balaaxtu, ñëpp ni ko naam balaaxtu. Seydi Hadj Malick bala mu fiy jógee bu laajoon mag ñi ñëpp ndax ni ko li ma Yàlla yónni woon jaarale ko ci man, jaarale ko ci yonent bi, mu jaarale ko ci Cheikhuna Tidiane, mu jaarale ko ci Cheikh Umarul Fu si Mouhamadul Ghali, mu jaarale ko ci Cheikh Umarul Fuuti, mu jox ko sama nijaay Alpha yi ma yoro, ndax jottali naa ko, ñëpp dañ naan ko jottali nga ko. Moom Seydi Hadj Malick moo tax mu ni salaasilun siiqat min safaa'i sabar jadd ila sayyidil axlaaqi yawma ittisaalihi. Maanaam bu fekkoonte ne dañuy wax ni wurus bi ñuy wax sabar jadd, nga xamante ni wurus la bu gën ci wurus yi, ci siixa boobu noonu, silsila boobu noonu si la Seydi Hadj Malick mooy nga xamante ni da ngay yëg ni Seydi Hadj Malick li mu doon wax ni yonent bi mën na maa gën a gudd tànk, waaye nag mënumaa ëpp jom. Ba fu yonent bi tegoon tànkam, Seydi Hadj Malick teg na fa tànkam. Teg na fa tànkam ci lan? Ci njàngale. Mooy fexe na ba bi muy dem li mu fi bàyyi ci mag ñu am xam-xam ak li mu fi bàyyi ci ay téere kenn xamul nu mu toll. Xam nga des fois may liir rek bi benn téere Seydi Hadj Malick mu ñuy tuddee Kifaayatu Raaxibin, wala nga jàng li ñuy tuddee Ifhamul Munkirul Jaani, da nga naan Seydi Hadj Malick maanaam da nga naan ndar képp na xam-xam yépp. Ba tax Serigne Cheikh Tidiane Sy nee na mës nañ ko laaj, xam nga Seydi Hadj Malick nee na daaw ñu ko gis muy nelaw lu bëri, bu demee ci daara ji ñibbi si jàngale wasifa, jàngal taalibe yi, bu paree jël téere yi teg ci kaw lal bi di liiraat wala muy naafila ba benn heure bi. Nee na mag ñi laaj ko ni ko góor gi ndax di nga nelaw? Mu ne duma ko sàkku. Wax bu am solo. Xam nga nelaw di ko sàkku mooy Cheikh dafay préparer Dem sangu ba set, sol pyjama am, dem taal kilibam wala mu taal ventilo am, fas yéene nelaw. Seydi Hadj Malick day dem ba nelaw dab ko, mu ji for ci bët, delluwaat ci li nga xamante ni mooy mission am, ngir yëg ni li góor gi bu saaxa doon wax, dafay jàngale di jàngale ba ci yàgg mu ne teemaa tëdd, mu xool fenêtre bi, gis gouverneur u Ndar, ñoom ñaar sore yoonul woon, mu gis ko muy nekk ci ay dossier am di liir, taal lampam. Seydi Hadj Malick yeesalaat njàpp ni kee di doxal àdduna rek, bu fekkente ni moo taluta nelaw, man mi nga xamante ni ngal la bésu penc nga xamante ni dafa am ñu yaakaar ci man. Mu yeesalaat njàkkam, fa la njàppam, fa la nekk ba fajar, fa la ko fekk. Moo tax buñ nee la salaasilu siiqat min safaa sabar jaddin ila sayyidil axlaaqi yowma tisaali, lu mën a nekk la. Mooy Seydi Hadj Malick nekk na koo xamante ni bu fekkoonte ni wurusu defar doomu aadama ak fa yonent bi tàggoon tànkam, Seydi Hadj Malick mosu koo teg. Moo tax dafa doon faral di wax ni Cheikh mu ni Seydina Omar, Seydina Ali, Seydina Aboubacar, Seydina Ousmane, ñi fekke woon jamono yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, Seydi Hadj Malick nee na bu ëllëgee bu ñu leen woowee, xam nga ñooñu moom dañu bokk ci ñi nga xamante ni Imam Bushayri dafa wax ni Saadun Saïd ibnu Awf wa Talhatun wa Abu Ubaydu wa Subayru zadatul xuray xurar wa Amzatun wa kazal Abbaasu sayiduna. Lim ñi nga xamante ni 10 lañu yoo xamante ni jot nañ seen passeport àjjana, ñeent ñee ñoo leen mottali. Seydi Hadj Malick nee na ñeent ñooñu bu ñu leen wooyee, Maodo nee na maa leen di juróome. Te ñeneen ñi nga xamante ni ñoom la yonent bi sallallahu alayhi wasallam tudd, Maodo dafa tuddul sax Cheikhuna Tidiane, pour wan la ni dafa teg tàngam fi nga xamante ni fa la ko Cheikhuna Tidiane tegoon, fa la ko yonent bi tegoon. Moo tax mu ne zakiyun wa aska man yura min lidaatihi wafiyun wa awfa man sama min jalalihi. Moo tax Seydi Hadj Malick nit la woon koo xamante ni ku ñaw la. Moo tax mu ne la jëfandikoowul wilaay, xel rek, xel rek. Serigne Cheikh Tidiane Sy nee na dañ ko daan ñëw des fois buñ ko bëggee jaxaseeg laayeen yi, ni ko sa mbokk laayeen yi de heure bi ñuy julli ak bu ñuy jàpp dañuy jàpp ba agsi fii, mu ni ak bu ñuy julli ji jigéen ñi dañuy dem, mu ni ak a neexoon ma man sama waa kër def loolu. Waaw, mooy jëfandikoo xel. Nga xamante ni li Serigne Babacar Sy musoon def, ñu ñëw laaj ko pour wax la ni boobu la jàng ci Seydi Hadj Malick, ñu ñëw laaj ko ni ko dañuy laaj tariixa yi ci Sénégal ban moo gën, Murit, Tijaan, Laayeen, Xaadir, ban moo ci gën? Serigne Babacar Sy ni tubaab bi, yow militaire bi wala sapeur bi wala douanier bi wala ki nga xamante ni nii dafa nekk policier wala mu nekk gendarme, ñoom kan moo ci gën ci corps yooyu mu yor? Tubaab bi ni ko ñoom ñëpp benn drapeau la ñuy servir di. Mu ni ko tariixa noonu la mel, ñoom ñëpp benn drapeau la ñuy servir, mooy dañoo bëgg nit ki dem ci Yàlla. Waaw, mooy ñëpp dañoo bëgg rek nit ñëpp sauvé. Xam nga bu nit ñi, mag ñi li ñuy jàngale, boo jaaree tey route nationale, kii jaar APH, kii jaar corniche bi, kii jaar VDN, kenn ku nekk fa nga jaar nga jëm palais, ñëpp dinañ àgg palais. Moo xam nag heure bu nekk bu waay di àgg rek, waaye ku nekk fa nga jëm di nga fa àgg. Moo tax boo demee ci tariixa sax, Seydi Hadj Malick ba mu ciy wax dafa ni wa turuqu kulluhum ila rahman, tariixa yëpp ñi ngi jëm ci Yàlla. Muslikatun muslimatun yaa jaani. Yow mi nga xamante ni da ngay tooñ di fekk keneen ku nekk ci tariixam nga di ko xas wala nga di ko tuutal, xamoo ni ñëpp benn objectif rek la ñu am, mooy dem ci Yàlla. Xamoo ni même ki nga xamante ni nekkul jullit di sa xarit, yónnee woo ko safara. Moom loolu la doon jàngale. Moo tax buñ nee ci safar jadd wala ci xelam la daan jëfandikoo, nga xamante ni mboolem ku mu nawlewaale, kenn musul dégg ci mbindu Seydi Hadj Malick, mboolem ku mu nawlewaale mu bind la, mooy ku mu waxuma ci âge de. Xam nga des fois nit nga nawlewaaleeg moom ci xam-xam, nga naw ko ci juddu, waaye ñoom buñ doon nawante dañuy nawante ci xam-xam, duñu naw ci juddu, ndax juddu amul solo. Juddu amul solo. Moo tax nga dégg Serigne Cheikh Tidiane Sy ne li mu wax lépp ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam, dafa ne li ma ci gëm nag mooy Abdallah moo ko jur ak Amina. Moo tax mu ni moom daf daan bañ moom Seydi Hadj Malick ñu taggee ko maamam, diwa jur diw, diwa jur diw, ba si yàgg ñu ne diw diwa ko rey. Waaw, ki jiw jur diw jiw ba mujjee ñuy tagg sa maam bañ la sa maam diw dañ koo rey ci bërëb sàngam, ana njàmbaaram jaratu ko. Kon nag Seydi Hadj Malick moom li ma la waxoon rek, Daanaka booy wax ci moom, boo demee ci Serigne Babacar Sy li mu ci wax, boo demee ci maam Abdoul Aziz li mu ci wax, boo demee ci Serigne Mansour Sy bu mag bal xaw mi li mu ci wax, boo demee ci ñëpp ñi nga xamante ni ñoo bind ci moom te jamono jamono waale nag moom, ak ñi nga xamante ni moo leen jàngal, Serigne Aline Gueye nga xamante ni ba mu ñëw ci Seydi Hadj Malick, Serigne Cheikh Tidiane Sy nee na da daan papaam da daan mere, maanaam woy juru Serigne Aline Gueye da ko daan mere ci naq di xel. Ba mu ñëwee ci Seydil Hadj Malick, mu def ci moom la muy def ba xilaas bii nii ngay jàng te mu yéem ñëpp. Serigne Aline Gueye bu ko daan bind, bu ñuy bu Seydi Hadj Malick di wax, ndax fekk na boobu noonu bët yi muuru, téere yi mu bind yi ci gën a yéeme mooy xilaas ak ifhamul munkirul jaani, dafa fekk bëtam muur, te téere yooyu moo gën a yéeme ci Seydi Hadj Malick téere yi mu bind. Te bi Serigne Aline Gueye di ñëw ci moom, papaam xolam da daan jeex ci moom, ndax Serigne Aline Gueye naq di gi mu naq di xel. Ba mu duggee ci Maodo, lu fi waaye di xam xam na ko. Ba léegi nii boo demee fañ ko suul, da nga naan dañ koo kilip, ndax nekk nitu Yàlla. Bu ko defee Seydi Hadj Malick moo demee noonu. Ah, li ma waxoon sànq rek, kenn mënu koo xam, da ngay wax li nga xam rek. Waaw, géej la, géej nag boo demee tànk ci yóbbu, da ngay foog ni la nga yóbbu bari na, fekk lu tuuti nga yóbbu. Ñu ngi leen di nuyu, di leen jaajëfal, di ñaan Yàlla mu gën a yëkkati seen chaîne bi fi ngeen ci bëgg yëpp, Yàlla àggal ko fa. Wa ma zalika ala llahi bi aziz. Wa salaamu aleykum wa rahmatullah.
Géero géer ñaa ngi nii daal, Muhammadu Rasulullah.
Abdallah baay ba Mustafa Amina yaayam xayrul anbiya, lu waay jàpp na be